Ci Yàlla daal maa jom. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Ah, matt mi borom dëgër na loxo de. Matt mi bi ma ko jëndeeg léegi bii mooy ñetteeli weer maa ngi ko yor. Ñeenti saam laa ci jaay mu tëtti ci rek. Ah, kii dëgër na loxo. Dëkk bee dëgër na këj, wow koŋ. Lu ne ngay def rek, lu ne rek ngir mën a am rek, mais dara dara. Ah, ca Yàlla, man damaa war a wàññi saam yi sax, def ko saam 20 mbaa 40 ndax mu gaaw. Ah, xoolal ma kii ñeenti weer ci weer wi di baaxal rek, mënta fexe ba baax ndax dund bu sottiwul. Ah, waar. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Maam Koor mu rafet.
Ah waaw, kooku du kéwa rafet. Rafet kaar waaye bari jom.
Yaa ngi ñaxtu rek, fee laa toll di la dégg.
Waaye fii ku ñaxtuwul léegi nga garabtu. Voilà.
Waa léegi da ngay toog sax di wax ak xarit.
Ah, nooy def?
Ay maam Koor.
Ah, doy na waar.
Ay maam Koor.
Waaw waaw waaw.
Ah waaw, baax na. Waaw, wuy ma.
Waaw.
Man sànq ba léegi maa ngi toog di la xaar. Te dégguma nga def benn geste. Jox ma dépense bi léegi ma daw marché balaa lobee ñu wàcc.
Man damaa defoon décanté nga situation bi di.
Ah.
Man pour man yow loo demee marché yaa ngi ak moom.
Maam Koor, man kewe.
Ah, yow demoo woon xew barki dem.
Waa léegi su ma demee xew nag?
Doo ci desal looy.
Maam Koor, man ñaata natt laa bokk ci biir koñ bi bëccëg 20? Li ma amoon ca xew ba fa laa ko nattee. Maam Koor, bàyyi sa caaxaan bi nga nekkee. Munoo yar say xar, yor say toni matt teg ko nii di jaay guddeeg bëccëg. Maam Koor, suñ la laajee dépense nga ne amoo, sa yaram war naa daw. Waaw maam Koor, yow léegi loo bëgg? Yow danga may takk daal, man ma yor sama bopp. Bu doon loolu dong la ma toog ci Abdou.
Déet, ñu yor Ñu yor sunu bopp.
An kañ? Ñu yor suñu bopp mooy waxi lan?
Man ak yow laak njole ci kër gi. Boo xëccee indi, mu xëccee indi, ñu boole def.
Ay maam Koor, bàyyi li nga mel, ragalal Yàlla. Maam Koor, nooy takkee jigéen bu ne lëng te yow amoo loo ko jox? Nañ waxante dëgg. Gis nga yow, su fekk loon Abdou mi ma maye ne bu takkee sëy yenn jigéen dootu fi retourné waat. Yow bu 17 heures di jot ma takk samay bagage ba mu jot dellu ca moom. Lu leer laa la wax.
Rafet.
Su ma la nee bu ma ne rafet. Bu ma ne rafet. Bu ma ne rafet de. Sama dépense laa soxla nga jox ma ko. Munuma chaque jour nag may fëgg sama nawle yi, munul nekk.
Rafet, dama bëgg ñu def tempo tempo, wax ci, wax ko ci anam wu gën a rafet. Man ba ma lay takk, takkuma la woon ngir soo ñëwee di xool noo fi toogee ak noo fi dul toogee. Dama laa takk ngir nga sëy ba dee, ma jébbal la suuf.
Nii la ñuy sëyee. Yow loolu nga bëgg, mais duma ko nangu. Xale bu ndaw toll sama digg doole di faatu ci lan? Ci lan? Nga nekk góor Yàlla ne lëng di jaay taar ni yow loo jaay fu mu lay feeñ maam Koor?
Eh, Ci kër gi.
fan la lay feeñ? Ci ban kër?
Gii.
Maam Koor, ci ban kër?
Gii.
Yow waxalal Yàlla.
Yo xool, xoolal sa bopp.
Waxalal Yàlla.
Yo xoolal sa bopp.
Maam Koor, soo moytul yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul de.
Eh, Yàlla bu muy ci man nag nga dimbali ma ci ay yuuxu.
Ci yow lay doon. Te gis nga yow, naa la xamal benn affaire. Yow balaa ngay xam ne doo woyu rek, yow 17 heures jot nga xool yaag sa kër ak sa dépense yow ba
Yow kii yow sa si.
Ba Abdou yow kon nga xam ne man nekkatuma njaay yow maam Koor, wala nekkatuma kéwé buñ may woowee.
Mais waa kii, waa njo jo waa kii nag moom lan la nag? Yow benn bis boo xam ne rek joxuma la dépense rek nga bëgg maa amerde, di ma sonal, di coow guddi, di coow bëccëg naan ay def naa de. Man li ma def yëpp da nga kaa def yow. Ah yow, est-ce que mos ngaa ŋàcc foos? Mos ngaa manee buru di yenu ay birig? Ah, mos ngaa sëgg di fobeere ci ay entreprise?
Ñaata weer maa ngi koy fobeere? Ñaata weer?
Ah, waaye nag tey man nga maa def nii.
Yàgg naa di minaasal samay nawle jeeg.
Bi ma la duyee ba nga ni faaj.
Moo kaa sagatu gémmiñ.
Ah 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 ah, man nga naan, man nga naan waxaat ko.
Kaa sagatu gémmiñ bu ma jotu.
Yow de bu ma dëggul sa xoon ci bis tey bi ci kër gi, nga xam ne
Ñëwal.
lu ñu raxasoo suñu waa famille, man maa koy naan man.
Te yow ba 17 heures ba Abdou wàcc. Yow maam Koor, ba Abdou wàcc.
Waay yow.
Yow doo bàyyi.
Ah, man ngay jaayanteel bandi.
Yow doo bàyyi.
Man nga xam ne rey naa 175 nit. Ah, nga may jaayanteel bandi yow. Yow nañ ci dem rek.
Purchase your tracks today.
Waaw, li ma la waxee toogal lenn rek la.
Ndékki gi nga may laaj laa bëgg à partir de maintenant nga dakkal ko, ndax mënatuma ko. Magum jëmm nga, xale yi fii yor seen ndey ak seen baay amul luñ la ëppale. Ndax dégg nga li ma la wax?
Dégguma ko.
Déggoo ko. Lii nag laa fas yéene. Gis nga, boo demul liggéey daan sa doole def ci sa bopp, man soxlooloo ma la dara, dinaa la maye boo demul liggéey. 2 weer laa la appal, naa la may cerno.
Waa.
Ndax dégg nga li ma la wax?
Dégguma ko.
Xadi, xam nga musuñu siq ay wax, te wax jii ñuy wax nii tey laa ciy am. Li ci des nag jëfe li may wax la.
Papa, man Khady Lobé Ndiaye ngay waxal nii de. Foofu fëx.
Waaw.
Waxagoo sa soxla. Gis nga, man maay aju kuy ndékki ba ndékki fu dara nekkul, papa. Man Lobé Ndiaye rek. Damay ndékki ba ndékki fu dara nekkul. Man ngay maye nga ne. Mayeegoo sa bopp yow. Yow sa bopp rek nga mayeegoo.
Kon yow daal nii nga ko nar a jàpp ak man, su ma nee la un nga jàll ma 10, nga ne nag yow nar ngaa tekki, nar ngaa baax. Waaw, lii moo tax sa morom yi raw la.
Matt mi doo ko jaayul ma ndékki, ma xam ne déggoo ma de, du ma ndékki se du ma sëy. Est-ce que yaa ngi may xool?
Ah yow Yow loolooy sa wax.
Waaw, loolu sama wax. Xam nga sama yaay daa ñëw sànni siwo bi xër.
Ah bu
Man bii damay tasaare matt yi ndànk sa man maay aji kuy ndékki, du ma la ko waxee war nga maa gëm.
Ñi nga masendool ci koñ bi yëpp, ku ci nekk yaa ngi xëy di dem di am loo defi. Boo ñëwee di defal si sa ndey, di defal sa baay. Waaye yow tëdd nelaw lekk dara dàqa dox nag Ismaïla Yaasin.
Waaw, jërëjëf. Ñoom seeni
Te tànk bu toogul dina mës a dëgg lu mu mës a lu mu war a dëgg.
Àggale ko ne ko tànk bu mu mës a dëgg lu mu mës a dina dëgg day. Man du ma dëgg day ndax waaw, man du ma dëgg day ndax sama yaay damaa yar.
Ah, yaa ko yeggale sa bopp. Soo dëggee say day nag du fi nga koy dindee te xaj ak moom day ya.
Du ma nee la dinaa ndékki rek, dinaa ndékki.
Waaw.
Di si Jóob la mu waxoon dakaa def, nee na après koor gi fii dina wàcc, kër gi mooy wàcc, dinaa ndékki ndànk.
Ah, kon sii di waxam ja ay kii cee maa jóg toj. Yow kii dooma ràmmewul, man lay falang ay bang. Ah, baax na. Waaye nii lan lañ naan nday ja doom ja. Kéwél moom mënta tëb mukk doom jay bët ca kaw rek. Waaye man ci yéen sama kaw, barke yonent bi Yàlla seen kaw, Yàllaa leen di jàpp noqal ma leen ba ngeen réglé yéen di fii ci kër gi nag. Waaw, Yàlla baax na, loolu dina leer. Waaw, bu dee man ngay door ba ak yow nañ dem acca imbécile. Naa daa dëgg sa xoon fii ci kër gi ba nga xam ne man duma sa morom. Man boo ma dooree ba ma toog di xool am naa lu ma ciy seet. Ah da ngay sànn. Na xeer wi ñëwaat, na xeer wi ñëwaat. Sa imbécile. Yow li la may chance li ma la tuddee yaaya tax rek. Kon dëgg naa sa xoon ba nga réglé. Imbécile, lu ma bëggul wax rek yéen a ma koy wax loo. Waaye man ak yéen ci kër gi dara du yomb.
Purchase your tracks today.